Ngeen jëf. Question d'actualité gi ñu gonte woon démb ci Assemblée nationale, moom la yéene kay yi xëyate. L'Observateur nañu premier ministre Amadou Ba moo àndoon démb ako gàngooram di ay ministre am, ñu demoon janoo jeg député yi ci Assemblée nationale, doon fa càmbar tolluwaay réew mi, yu bari yu soxal askanu Sénégal ak yu bari yu lënt xelu askan yu. Gouvernement bi waxtaan na ci ak député yi, muy ci mbiri processus électoral bi, di ci mbirum enseignement supérieur, wàllu kaaraange gi, mbiri emploi des jeunes, bor yi Sénégal amee, wàllu mbay mi, pétrole beeg gaz bi, santé bi ba ci napp gi. Ponk bu ci nekk, yéene kay bi nee nañu député yi wax nañu démb la leen te jaaxal, gouvernement bi indil leen ci ay tontu ak i leeral. Terewul Réew mi Quotidien mi ngi ñuy wax ne démb ci Assemblée nationale, defante beeg dàggasante ya fa amoon moo ko yóbbuloon liggéey ba. Anki dene kay nañu moom kay daanaka ay kurpañ rek a fa manqué woon. Gaa ñi dañoo meloon ne ñu nekkoon ci ab ring di waaj a boksante, ay débat yu tàng jër. Jiita ngas gu rëy it, yéenekaay bi nee nañu gis nañu ko fa ci diggante ministre intérieur Antoine Félix Abdoulaye Diome ak ay député yu fare ci opposition bi. Ponk yeneen yu fa jibba yëngal assemblée ba, anki dene kay mi ngi ñuy wax ne mooy waxi bande de filao yu Géejawaay, coowal suuf la woon ca Ngor ak mbiri licence de pêche yi. Journal Les Échos gis ne Assemblée nationale pëcc xoo la def démb, ay gaarowalante, ay yuuxonte ak i defante yooyee ñoo fa ëppoon. Député Birame Souleye Diop, Les Échos nee nañu junjaat na fa milliards yi Amadou Ba yi Amadou tempéré ba nuppi jàngal ko fa àdduna. Moom premier ministre Amadou Ba yamu rekk ci loolu, ndax témoigné Sud Quotidien ak lii Quotidien ñoo ngi ñuy wax ci seen xëtu njëkk ne premier ministre Amadou Ba dalal na xelu ñi am xel ñaar ak jiixi jaaxa ci ndax élection présidentielle yi war a am ci réew mi dina am ci bésub 25 ci weeru février gi ñu ko jàpp. Premier ministre Amadou Ba, yéenekaay yi nee nañu lim leen tontu moo di woote yi dinañu am ci àpp bi ñu ko jàpp, ay élection yu jaar ci yoon, xaddu dammu tégéru toj ba nga xam ne bu ñu wootee ba ci ëllëg sa askan wi ku ci xëy di nga mën a dem doxi say soxla. Sud Quotidien jàngee ci ne kii di premier ministre bu Sénégal di Amadou Ba mi ngi dalal dënn yi ak xel yi. Ousmane Sonko ak Guy Marius Sagna, Vox Populi nee nañu ministre intérieur Antoine Diome jox na leen seen wàll ca ndaje ma. Antoine Diome nee na nit kuy xalaat, nit ku ànd ak xelam, nu mu mën a xelele ay jeunes naan leen dem leen ngeen songi gendarme yi, wala naan leen dem leen ngeen songi kër diw wala kër diw. Source wa nañu ginnaaw kàddu yu menaces yu Ousmane Sonko yi jëm ci régime bu Macky Sall bi, état bi mi ngi koy xaar ci cooki final bi mu bëgg. Porte-parole gouvernement bu Sénégal di Abdou Karim Fofana di ci dolli ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne man li ma jàpp mooy Ousmane Sonko li mu bëgg mooy ñu jàpp ko ci mbiri politique ngir mu mën a moytu ay daan yu ko yoon di daan ci coow li dox diggam ak Adji Sarr. Waaye ak lu ci mën di xew, Abdou Karim Fofana nee na état bi du toog di seetaan kenn di turbale ordre public bi. Bés bi Le Jour xëyee ministre de la Justice di Ismaïla Madior Fall ak i kàddu yu mu yëkkati démb ci Assemblée nationale, muy ci coowal Sweet Beauté di ci waxi troisième mandat bu Macky Sall bi. Ci ponk boobee ak liñ ciy wax ne Macky Sall da cee taataan xalaatub Guillaume Drago di professeur de droit constitutionnel bu fekk baax France, Ismaïla Madior Fall nee na c'est normal, président Macky Sall am na droit consulter ku ko neex ci lu ko neex. Lu ñeel mbiri maintien de l'ordre ci réew mi, Le Quotidien nañu état bu Sénégal ma nga ca bu baax a baax. Jëwrin gi ñu dénk kaaraangeeg biir réew mi di ministre intérieur Antoine Diome di ñu wax ci xët mu njëkk journal bi ne yi xew temps yi ci réew mi, bu ci force de défense ak sécurité yi taxawul woon ak professionnel, kon ñu gis fi musiba. 300 parti politique ak 39, 339 parti politique, Soleil national nee nañu ñoo am ci réew mi, li ko tàmbalee ci Parti socialiste bi fi njëkk a juddu ci réew mi ba ci mouvement La Voix du Peuple gi fi mujjee juddu. Soleil national indil nañu 339 parti politique yi am ci réew mi yépp, ba wax ñu ne ci jamonoy Macky Sall ci la parti politique yi ëppee ci réew mi, ndax 151 parti politique di 151 parti politique juddu nañu ci régime Macky Sall. Mbir meneen mu yokk ci nguuru Macky Sall mooy logement sociaux yi. Directeur général bu SNHLM di Mamadou Diagne Sy Mbengue moo ko wax ci xët mu njëkk journal Le Mandat. Nee na président Macky Sall dafa fentaat, maanaam dafa réinventé waat lii di logement sociaux. Réseaux sociaux yi dinañu am lu ñu waxtaane bëccëgu tey. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Phénomène bii ñu naan lifting colombien, journal bi nee nañu xale yu jigéen réew mi jël nañu ko, mu di pomper seen ginnaaw ngir mën a am ak wang. Ci ñi koy def, am na ku ci wax L'Observateur ne ci benn semaine rek dina ci am lu jege 30 commande.
Kenkeyri AAD moo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mim réew, jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye mbokk.